Jëf ami chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7, nuyuwaat nañ leen, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen dalalal rek ci makkaan nga xamante ni saa bu ñu dikkee rek, comme niñ leen koy waxee, dinañ jéem a sillonné ci ñi nga xamante ni boo leen sañoon da ngeen di mën di toog ak ñoom, di mën a xam seen quotidien, mais li nga xamante ni mooy ci li ñuy yëngu, ngeen di mën a xam évolution bi mu am. Ba tax na tey ma seet si koo xamante ni macha Allah day un frère, mais nekk ndeysaan ku cool, ku baax, di wuyoo ci Lamine Nar Gawlo, tubarkalla, te ku ko xam-xam ko fa nga xamante ni mooy Faramareen ca Ramdaan, macha Allah. Ma ñëw nag seet si ko, mu ubbil ma ay portam, te tout le temps noonu lay demee, ndax dafay nit ku simple, ku baax, ku naturel. Dama koy bàyyi rek ngeen am occasion aussi gisaat ko pour la deuxième fois ci Makkaan fii ci Sénégal 7. Lamine, nuyu naa la.
Salaamaaleykum sama sista, maa ngi lay fay.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndey Mari Njaay Gawlo, sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi.
Amiin.
Di ñaanal suma sëriñ Alaaji Baara Mbàkke Fàllilu, yal na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem, ci barke juróom-ñaari sëñ Fàllu. Di nuyu Sénégal gépp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen jaajëfal, di leen wax daal welcome.
Ayca, kontaan nañu, moo tax dal nañ jàmm, dañoo naan ba inondé, ah, lekk ba suur, macha Allah. Kër Gawlo lañ ñëw, waaye nag comme ni nga ko waxee rek, fa la ñuy dikkee. Sénégalais nag nee nañ yaay l'homme le plus cool de Ramadan. Luñ la tappal la wala dëgg la?
Waaw, xam nga rek.
Ndeysaan.
Nit ku ne moom ak ni la Yàlla bindee, ak niñ la yare, ak éducation bi ñu def ci yow.
Ndeysaan.
Waaw. Man boo ma xamul, mën nga ma juger lu ne, mën nga ma waxal lu ne, mais ñi ma xam dëggantaan xam nañ ni man Baay Faal laa.
Ndeysaan.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee rek. Waaw, nit matul nag. Yàlla rek ay matal doomu aadama, mooy mottali doomu aadama. Mais ñu ngi sant daal, comme ni ñu koy waxee daal, dañuy jéem a góorgóorlu rek.
Pour gën a cool.
Pour gën a cool daal.
Lawla mu Gawlo musta cool, ah, day tooñaale noonu rek, mais nag nit ku baax la. Soo gisee sax ñu koy tappal étiquette boobu, c'est parce que nee nañ waxam bariwul. Bokk naa ci ñi nga xam ne xam naa ñoo la gën a sonal de. Ah, su ma juumul, c'est la deuxième fois ñu ñëw, te tout le temps, wax dëgg Yàlla, li ñuy seetaan, nit ñi dinañ ci jël ay leçons yoo xamante ni donte tooguñu fi sax pour yedd kenn, waaye leeral yenn leeral yoo xam ne dina ubbi boppi nit parfois. Loolu aussi da ciy am solo. Ñu ñëw tuuti nag ci lii ngay yëngu, nga xamante ni tubaarkàlla, buñ nee rek Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ca neexoon baat ba, te ñu koy ñaanal sunu borom xaare ko aljana, yokk ay leeram, te yéene bi mu amoon ci yow mu mottali ko. Buñ ko waxee rek, xam nga ne ku soqeekoo ci moom ak dégg doo ko ñàkk. Mais nga daal di demaat nag Ramadan bi ngay dem, am na loo yóbbaale, waaye moment yi nga xamante ni def nga ko fa te di ñaan mu yokk, lan nga fa gën a gañewaat, lan nga fa gën a gañewaat ci expérience?
Waaw, xam nga Yàlla dafa dogal ni man dama judd ci famille art.
Tout à fait.
Man dama judd rek, xam nga nee nañ mbir buy ñëw ci yow, sunu borom moo koy def ci yow.
Tout à fait.
Mais dafa am ñoo xam ne ñoo koy mottali.
Macha Allah.
Pour nga gën a comprendre.
Tout à fait.
Yee, dama judd ci famille géwël, judd ci famille gawlo.
Macha Allah.
Sama papa géwël la, sama yaay gawlo la. Ma judd nag ci famille boo xam ni ñii dañuy tëgg sabar, ñii di way, ñii di xalam. Tey ci yoon tey damaa waroon yor xalam di xalam.
Macha Allah.
Ndax sama maam loolu la daan def, ki jur sama yaay muy Maysa Njaay Gawlo. Waaye ma judd ci famille boo xam ni ku judd rek da ngay judd rek fekk sabar yi tege, leket yi tege, bongo yi tege, kora yi tege, xalam yi tege. Comprendre nga? Judd ci famille géwël, suma mag Habib Mbeng mu sëñ Babacar tàggat ma nag ci sabar.
Macha Allah.
Yaa moo ma yar, jàngal ma métier bi. Bi ma jàngalee métier bi it, dafa fekk nag suñu borom lépp lu mu namm ci yow rek, mën nga gis koo xam ne bàyyi may dàq tëgg ci àddina te du mën dara.
Dëgg la.
Sama yaay ngi ni mën a way te mënuma way.
Dëgg la de.
Kon xam nga ni Yàlla moom ay mbiram mooy loolu.
Waaye génnul gaal gi de.
Waaw, moo tax yaa moo tax bu ma aar bi daal mënuma la wax daal nan la, parce que mooy li ma la wax rek, judd ci famille géwël, judd ci famille gawlo, fekk ñëpp di tëgg, ñii di way. Sunu borom na ma nag lii mooy sa fii ngay jaar.
Macha Allah.
Mais sama mag du Njaay moo ma njëkk a dugal ci orchestre may jouer. Ndax bi may njëkk a yóbbu may dem tëggi cassette, 94 la, boobu xale bu tuuti laa. Biñ may jox, biñ may dugal studio may tëgg, barke sëñ Fall, bi ñu ñëwee boobu studio Youssou Ndour mi ngi nekk fële xippi xippi.
Xippi.
Mooy fi Barfly nekk.
Tout à fait.
Ñu koy Zanzibar. Foofu moo nekkoon studio bi. Bi ma njëkkee ñëw, bi ñu toogee bay commencé enregistré, ñu takkal ma kak Youssou Ndour dafa ni kii lu muy def du Njaay na ko ni déglu ko rek. Ñu tegal ma ay tabouret ba ma jot pour mën a jot sabar bi. Te boobu xale bu ndaw laa. Muy sama mag nag, yàgg maa gëm nag. Gëm, xam nga gëm.
Yéene la.
Am sa rakk, xoolal, am na ñoo xam ni mën naa ne ñoo dàq tëgg Lamine Naar, ñoo ko gën a xam wàllu liggéey, mais moom lijjantiwul loolu. Moom li mu lijjanti rek mooy man sama rakk rek laa gëm. Pour man sama rakk a dàq tëgg ci àddina. Moo tax lu mu am rek moo njëkk a def ci man musique. Ma jógee foofu nag jaar ci Salam Diallo, jaar ci Mayga, Kiné Lam, première morceau Jàmbor Madior Jokkole. Boobu tamit bi ñu koy tëgg tamit, boobu xale bu tuuti laa.
Tuuti nga.
Ñu ngi ko enregistré Biagi, studio El Hadj Ndiaye. Boobu foofu yëpp baraak la. Ma nekk xale bu tuuti. Cassette boobu dafa génn tuuti rek, ma ànd ak sunu papa Alaaji du Ndiaye Rose, yal na ko sunu borom yërëm te yéexuñu, mu yóbbu ñu tournée Hollande.
Macha Allah.
Kon xam ni mbir mi moom foraatuma ci quoi. Waaw. Raam daan nag, bi ma ci ñëwee, jàng naa fa lu bari.
Juddu nga Macha Allah.
Ndax Thione Seck, yal na ko Yàlla yërëm te yéexuñu.
Mentor la.
Moom it def na ci man lu bari. Foofu armée la. Thione Seck da ngay tëgg ba àdduna bépp yuuxu ne waaye kii moo mën a tëgg. Mu tourné ne la xamoo dara. Te ci boppam, ci biir xolam, xam na ni yow tëgg nga lu neex.
Lu neex.
Mais mi ngi lay defar.
Une sorte de motivation la.
Boo demee ne mais man, waaw, man Thione Seck la moo tax ma tëgg ñëpp may ma xaalis yuuxu, Thione Seck naa ma li nga tëgg dara baaxul.
Dara baaxu ci.
Ok, ba suba ak jàmm ak salaam. Suba su ma ñëwee tojaat soirée bi tëgg, mu tourné na ma nii.
Tane na.
Ma ni waaw, mais Thione mii moom, kii fu nit di jëm ak moom. Ok, am problème, léegi xaar rek ma bërgël ko, man di def li may def.
Li may def, waaw.
Moo jékki-jékki sama àdduna benn yoon laa mës a tëgg, Thione Seck tourné na ma waaw waaw.
Dégg nga lii.
Te jour boobu noonu bi ma ko defee, ba bokk na bànneex bi gën a neex ci man ci wàllu musique.
Ndeysaan, parce que
Parce que waaw, pendant des années ngay liggéey ak nit, mësula apprécier, parce que mi ngi lay yar, mi ngi lay jàngal, mi ngi lay tàggat. Barke Serigne Touba Mbacke, ku jaar Raamdaan, foo dem da ngay bokk.
Macha Allah.
Foo mënti dem ci àdduna da ngay tëgg. Ndax Thione musique am metti na woon metti boo xam ni Thione doo sërëxal.
Macha Allah.
Norme musique nii rek ngay def, topp temps bi.
Macha Allah, billaay.
Benn mbalax, benn cóol ngay mbalax ba sa sidit yi di tàng, doo ñeme sax gestu. Boo bëggee wokkatu sax doo wokkatu. Kon kooku maa ngi koy ñaanal sunu borom xaare ko àjjanay firdawsi, yokki ay leeram.
Amin, amin.
Xajoon na fi nag, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Tout à fait.
Loolu mu def ci man lépp, dama ko koy sante, di ko gërëmee, ndax li mu def ci man bari na.
Macha
Li ma jàngal bari na. Li ma gis ci moom ci fulla ak fayda, mu ne nit nii la war a doxee, fulla ak fayda. Promoteur bi lay engagé sax waru la yeb.
Macha Allah.
Loolu yëpp dala koy jàngal.
Def na ko ci yow.
Di la wax ne la heure su ma la joxee, yow imagine toi soirée buy commencé 2 heures du matin, Thione Seck di la wax ne la minuit et quart moo lay fekk ci boîte bi.
Macha Allah.
Nga ñëw toog.
Pragmatique.
Ja billaahi jazz. Te yow soo yoon nekku, mais da ngay fekke par force toog di déglu, parce que mi ngi lay jàngal musique boo xam ne tey boo bu la tubaab bi soxlaa tey, bu nu compter rek takk di nga xam fi ñu jëm.
Tout à fait.
Kon Thione kàcca ngalaam.
Macha Allah. Xam nga lii nga wax day seede yoo xamante ni fu mu mënti nekk xol ba sedd na. Parce que yéene bii la amoon ci yow, Papa Thione, que ça soit ci fànn bi nga nekk, keneen ku la waxoon nit fi mu nekk ak fi mu jaaral moom, da ngay gën a kontaan. Donc ñu bëri dañ doon wax sax xamuñu ko. Bi mu demee sax lañ ko gën a xam.
Barke Sëñ Fallou.
Voilà, kon ku ci mel ne moom mu daal di def loolu ci biir Raam Daan, Yàlla dimbali leen ba ngeen àndaat ak tey Wally, mu nekk continuité. Kon tey lu mu tuuti tuuti mën nañu ne yow fekke nga démb. Waaye tey tamit sunu borom dimbali na la ba fekkee nga, te Yàlla na gën a yokk.
Amiin.
Kon yéen mën ngeen a taxaw wax tey ci li nga xamante ni mooy biir Faramareen. Ñu gis ne nag dafa am harmonie bu muy am. Gis nañ complicité bi nga xamante ni Wally tout le temps da koy am ak ay musiciens.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, loolu da ngay gis sax ne da ngay gis ñenn ñu nekk fenn sax bëgg a siisu di bëgg a ñëw. Parce que loolu peut-être ñu ngi koy manqué fi ñu ne, mais foofu noonu tout le temps da nga ko fay gis mu nekk benn symbiose, déggoo boo xamante ni tey su ma la doon laaj lan moo ko joxee, lan nga may wax exactement?
Ok, gis nga Wally dafa am benn jour ñuy réunion pour ma wax la baaxaayu Wally ak jàppul ne man maay seen patron, jàppul ni lii laa séq ak yéen. Non, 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 dañu mës a toog di réunion, Papa Thione di ko xool ba ci yàgg na ko: "Yow joro yoroo jikkoy leader, yow doo leader."
Ndeysaan.
Doo leader.
Ndeysaan, lu tax ma wax ko?
Parce que dafa gis complicité bi am suñu diggante. Wally bu ne ñëw leen 17 heures, gars yi ñëw 18 heures. Il nga ñëw mu changé kanam.
Parce que man jaar naa ci orchestre yu bari. Boo tardé, boo ñëwee sax ñu lay ciipatu di la indil ay, mais moom da ngay ñëw tardé sax, mu reetaan xool la. Mais reetaan boobu mi ngi lay yar.
Ndax yow yaa ngi rus.
Yaa ngi rus. Te yow jàppoon ni yaa ngi rus, mais moom mi ngi jàpp ni mi ngi lay jàngal ay leçons. Papaam ne ko boo yor, il faut nga yor jikkoy leader. Parce que orchestre boo ci nekkee bëgg mu continuer nga am benn kii bi, il faut que nga am benn caractère bi ak benn te yow xam nga leer na li Wally nit ëpp ko fulla ci àddina. Ñun xam nañ ko parce que suñu rakk la, yàgg nañu liggéey ak moom. Mais saa su ne rek moom du bëgg a wàcce kenn, vexé kenn.
Du bëgg a frustré aussi.
Mais Wally bañ a wàcce kenn moo tax ñuy am tournée, promoteur ne ko 18 personnes laa soxla wala 15 personnes, mu ne moom rus naa dem tukki bàyyi fi benn nit. Promoteur bi day jëndal 15 personnes ticket, ne ko 15 personnes laay jël en charge pour hôtel ak yooyu. Wally yokkaat ci 10 personnes, jëndal leen billet, fayal leen hôtel. Barke Serigne Bara mi ma yaakaar.
Dégg naa ci lu bari nag.
Billaahi wallaahi taala. Kon kooku saa su ne rek bëggul lu metti doomu aadama.
Ndeysaan.
Nit bu am yar la. Nit bu fonk ay nitam la. Yaay booy, ñun jayuñu suñu bopp. Mais ay international lañ. Ndax dem nañ fu ne ci àddina. Ku ne ñuy bëgg. Tubaab bu ne moo ñuy woo. Dem naa Canada, def naa fa 2 mois. Contrat laa fa amoon. Bi ma jógee Canada, Amérique laa dem. Bi ma jógee Amérique ñibbisi. Kon am nañ ay opportunité yoo xam ne fu ne mën nañ fa jouer ci àdduna.
Tout à fait.
Ndax xam nañ li ñuy def, mën nañ li ñuy def. Macha Allah.
Te carnet d'adresse bi mi ngi
Waaw, te duñ ci bees. Kon bu ñu bàyyee yooyu yëpp ànd ak Wally, ñun ñoo tax lu tax ñu xam ñu ànd ak Wally Seck. Parce que moo nu ko wan, moo nu ko ji.
Tout à fait.
Bi papaam toogee, wàññiwul Raam Daan, daf ko yokk. Parce que sëñ Fallou dafa yokk liggéey bi ba mu kawe. Tey am na musiciens yu nekkoon Raam Daan yëpp nga leen doon, da nga leen doon gis rek, mais kenn xamu leen woon. Kenn xamul woon kii mooy kii, kii mooy kii. Tey Wally Seck tax na ñu xam kan mooy Papis Ndiaye, kan mooy Lamine Fofana, kan mooy Fallou Ndiaye Benjamin, kan mooy Mbaye Si Ndiaye, kan mooy Cheikh Anta. Ci kanam, ci kanam, ci kanam, ci kanam, kan mooy Xaali Mbay. Ñu loolu yëpp Wally Seck ko waral.
Kon dafa am yéene ci ay
ko am yéene. Mais imagine toi yow ngay répété, gaare sa oto, say musicien ñëw gaare taxi, nga sëpp ci pied bi, xool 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 ne barke maam Cheikh Rafal, sama musicien dootul jëlati taxi di ñëw répétition di tardé.
Ndeysaan.
Ku ci ne nga woo ko, yëkkati oto bu rafet jox ko.
Ndeysaan.
Kon kii bu amee teraanga wala mu am ay milliards, jàppal ni kon yow kii dina la teral.
Ci yéen lay dellu si waat. Ndeysaan, day lu am solo, ay seede yoo xamante ni mënul ñàkk, comme ni nga ko waxee, day sa rakk te it amaana yàgg ngeen, am na loo xamante ni boo ko seedewul keneen ca mbedd ma mënu koo seede. Donc yooyu dafay baax parfois ñu koy firndeel di ko indi. Askan nag woo gis, mbaa famille, mbaa ay nit yuy ànd, parfois ay jalti jalti mën na cee am. Parfois ay jàppal bàyyi da ciy am.
Mënul ñàkk.
Ba tax na yenn saa yi dañuy am yu ñuy dégg di ko gis ba muy visible, te amaana peut-être ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti duñu xam. Donc loolu bokk na ci yow mi nga xamante ni Sénégal ñoo ko bàkkee de, nee nañ c'est l'homme le plus cool de Ramdan. Donc yooyu xëy na bu demee ba taxaw rek, ñun dañ ciy sàkku say analyse, parce que da ciy nekk loo ci am solo. Yàggul dara, ku ne xam nga ne Ameth Thiou mi ngi woon mbir Ramdan.
Ba tey mi ngi fa.
Aha di.
Waaw.
Xam nga loolu lu bees la, yëguma ko.
Waaw.
Kañ ngeen ko mujjee gis?
Non, Ameth ñu ngi gisante, ñu ngi déggante. Nit yeggalil, yeggalil ba pare.
Acca ba tey ma xam nga dama la doon permettre rek, parce que mon invité tout le temps moom laay jàppee le roi. Mais ñu ñëwaat tuuti parce que dafa yàggul dara mu génn nag, def ab révélation, mais révélation boo xam ne dafa mel ne dafa xaw a frustré. Parce que nit ku nekk loo koy waxal na doon li nga xam ne moo am. Kontaanu ma, mais kontaanu ma am googu dafa mel ne dafa am lu bëri lu mu juraat. Ah, parce que ay retour am na ci. Ba mu ne moom tàqalikoo moom mooy jàmm ci moom, mooy jàmm ci biir Ramdan. Mais aussi ñu demaat ba ci biir, su ma juumul, y a de cela 2 jours wala 3 jours ci ginnaaw, mu yëkkatiwaat ay kàddu di xam di maanaam comme si ñenn ci Sénégalais yi niñ ko analyser, mooy day sànni ay trac. Tey trac yi moom nee na Ki nga xamante ni mooy lead vocal bi di Wally Sarak moo ko njëkkee, ndax moo dem Kër Massar fa yaayam dëkk, di wax yoo xamante ni maanaam boo xoolee ba ci biir dafa mel ne moom lay waxal, yoo xamante ni ci biir kër la xewe. Ngeen mënoon koo toog waxtaanee ko ci biir kër, parce que Raam Daan c'est la famille. Yéen ku ci nekk am na loo xamante ni am nga ko cër ci Wally. Soo toogoon wax ak moom wala nga wax ak ma Ahmed, peut-être mën na bañ a génn ci le grand public. Mais mu dem ba ñuy jàppal ak bàyyi te coon ak ni mu leen yare. Ma bëggoon a xam rek yéen nan ban analyse ngeen ci def en quelque sorte.
Waaw, Wally Seck, Ahmed kitewul Raam Daan. Ñun suñu groupe WhatsApp mi ngi nii, Wally ngi ci groupe bi, képp ku nekk musicien yaa ngi ci groupe bi. Bërki démb def naa benn interview bi, fekk ma doon répété Kéba. Ñu laaj ma ci, dama waxoon sax dootuma ci wax.
Tout à fait.
Mais Ahmed, comme foofu mu waxee Kër Massar, Ahmed sama frère la, sama xarit la, daf may woo, dañuy waxtaan. Mais foofu dafa juum.
Ahmed.
Yeah, mu baal ma nag. Mais foofu dafa juum.
D'accord.
Wally ba mu dee Wally ba tey, mësuma gis Wally Seck tontu doomu aadama. Bu fekkoon Wally day tontu doomu aadama, kon Wally tàqaloon ak ñépp. Ndax chaque jour nit def ko lu ko naqari, chaque jour def ko nit wax ko lu ko metti, chaque jour nit wax ko loo xam ni leer na ma bu tëddee du nelaw, ndax liñ koy waxal def ko. Mais dafa nekk gor, nekk jàmbaar.
Kon way wa du woon pour Ahmed.
Barke sëñ Baara.
D'accord, ñu continuer.
Wally Seck way woowu chaque jour mu way ko. Fu mu def, fu mu jouer concert, danaan jeunes yi bu leen yaakaar ci kenn, góorgóorlu leen te xam ni nit mënul wàññi nit dara. Non, non, loolu du Wally, du gaar waale Ahmed.
D'accord.
Ahmed tamit du gaar waale Wally.
D'accord.
Comme li nga wax rek, Ahmed ak Wally jotewuñ dara.
Mais dafay sàkku nag mu woo ko.
Waaw, mais peut-être, mais Wally Seck ñun ñuy liggéey ak moom sax, des fois yaayam ki ne Diouf mi ko jur da koy woo téléphone di ko jot, ki mu àndal lay woo ne ko mais ana Wally, maa ngi koy woo rek jotuma ko. Kooku ne ko sa yaay moo lay woo. Ahmed peut-être bu amee lu ko naqari, comme li mu wax ne Thione Seck papaam la, magam la, daf ko dénk. Ahmed bi muy ñëw Raam Daan, Wally ñëwul Raam Daan. Ñun bi ñu nekk Raam Daan di xoslu Raam Daan, di sonn ba tey mu neex, boobu Wally fekkewul.
D'accord.
Wally ñun bi ñuy dem 2006, bi ñuy dem Angleterre ak Suède ak France, si lañ ko njëkk a yóbbaale.
Macha Allah.
Papaam doon ko yóbbu pour mu dem football yi.
D'accord.
Boobu maag Wally ñoo doon nekk guddi ak bëccëg. Mooy li ma la wax, maag Wally séquñu ay affaire musicien ak musicien. Non, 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 sama frère la. Mu bëgg ma loolu, yërëm ma, xam man maay kan. Mais Ahmed frère Wally la.
Léegi yéen ban taxawaay ngeen ci am? Parce que yow Wally sa frère la, mën naa ne sa petit frère la. Tey amaana am nga benn autorité boo xamante ni maanaam ci bu positive ci, par exemple soo nee ah Wally de bu ma sañoon nga defee nii, boo ko ñaanee mu may la. Est-ce que bi nga déggee coow li am, médias yi commencé, kenn ku ci ne bëgg ci di ci profité, yow jëloon nga sa temps toog tête à tête ak Wally wala nga woo Ameth Thiou ngeen waxtaanee ko dans l'ensemble? Est-ce que loolu jot na am?
Jot na am. Ahmed waxtaan nañ.
Yaa ak moom?
Maag moom.
Waxtaan nga ak Wally?
Barke Wally bu ñu waxtaan ak moom, Raam Daan gépp, ñun ñëpp xam nga mooy li ma la wax, Raam Daan famille la. Tey boo laalee Lamine Naar, même bu fekkoon man ak benn nit sax dañu xuloo ci biir orchestre bi, te duñu xuloo, duñu tongante, wax naa leen ko. Même bu fekkoon maag benn nit dañu xuloo ci biir orchestre bi sax, yow nga laal ma, barke Serigne Touba Mbacke, ki ma xulool dina la engagé, dina am ak yow problème, dina xuloo ak yow. Bëgguñu kenn ku laal moroomam. Barke borom Touba.
Rawal rawal.
Ñun bu ñu Wally comme boog par exemple, xam nga Wally boo ko laajee day wax man gaw la, man xaw ma sax lu ma jot ak Ahmed. Ahmed sama frère la, te comprendre leen Ahmed lay wax moom Wally. Chaque jour moom moo naan gawlo dee leen comprendre Ahmed.
Mais lu tax ñu war a comprendre Ahmed? Lan la, lan mooy problème?
Non, de peut-être Ahmed am na moment yoo xam ni doomu aadama du nekk nit ki du nekk. Peut-être dafa nekk ci moment yoo xam ni tey nekkul, wala Thione Seck manqué na ko. Comme moom dafa bëgg Thione ci xol bi, Thione manqué na ko, ndax Ahmed bu toogee waxu Thione lay wax. Bu toogee ay waxu Thione lay wax, peut-être xel mi mooy dem ci Thione, wala nit ku ne am nga say yëfi maam. Peut-être yooyu xaw ko sonal, wala muy nekk ci leneen.
Ah kon Ahmed yooyu da koy faral di daal.
Non, man ci li ma gis boog sama analyse.
Ba yéen a nekk moo
Waaw, ñoo nekk. Man loolu xaw naa ko xaw am jàng tuuti.
Yenn saa yi du nekk daal.
Yenn saa yi du nekk, ndax ba Thione génnee àdduna ba tey, Yàlla dëgg la bëgg. Man dama gis Ahmed dafa xaw nekk ci nekk beneen nit.
Ndax koo xam ne yaa Thione midi ba 22 heures da ngeen koy wax wala da ngeen di nekk. Nga toog gisatoo kooku. Te mu Thione bëggoon ko, mu bëggoon Thione, ñoom ñaar nekk ay complice. Peut-être loolu mën na ko jàpp ba tax mu xaw a stressé wu, xaw a am ay tuuti problème. Loolu rek man noonu laa ko gisee.
Mais Lamine, bu ñu fàttali ko tuuti rek ci ginnaaw, donte l'idée moo nekkoon ñu xam exactement luy problème bi. Waaye yàggul dara, moom mii di Ameth, amoon nañ ay retour yoo xamante ni yàggoon na da maanaam frustré ci li nga xamante ni mooy groupe bi. Ku ne nag sañ na ne boo ma kontaanul ci mbir ne kontaanuma, mais ñun ñi nga xamante ni ñun gëstu rek moo ñuy tax a jóg, te parfois day am ay retour te duñu bëgg a juum, dañuy bëgg di laajte mbir mi ni mu demee, parce que tamit àq dafa sew, te lii ñuy liggéey ci la ñuy amee Yàlla, mais ci la ñuy tooñ yenn saa yi te duñ ko yëg. Donc yooyu dafay matal ngay bàyyi xel. Ay fan ci ginnaaw doon nañ xamle ne moom mii di Ameth, mais nag nekkul woon lu génn au grand public, que ne moom dafa meroon ba ñëwatul woon. Mais Wally da doon sàkk pour mu ñëw, ba ci benn soirée ci la ñëw, mu daal di koy accueillir. Donc dafa mel ne dem beeg ñëw bi di mer ak a ñëw du lu bees.
Xam nga la moo tax man la Ameth bu nee kontaanuma ci Wally, peut-être ñoom seen vie personnelle la ñoom ñaar. Mais gëw ma ni affaire u xaalis la, gëw ma ni affaire u kase la.
Mais man dégg naa ci wewu bëy. Ndax yaa ko tudd, que ne Ameth, ci wewu bëy nag laa ko déggee, Wally da ko yoreel xaalis.
Barke Serigne, ah, loolu gëw ma ko.
Gëmoo ko.
Wally du séq kenn affaire u leb ak affaire u xaalis ci ay musiciens am. Contraire, musiciens yi ñoo ko amel. Yow man gis nga man sunu orchestre ñëpp xam nañ sama jikko.
Waa lu tax ma seet si la?
Waa, du ma fen.
Bi coow li ne kur, man yaa ma ci doy.
Du ma fen, du ma wax lu ma wóorul. Barke Serigne Fall mi ma yaakaar, barke Alaaji Baara sama Serigne bi. Ameth Thiou day dem Suisse def fa 2 mois, ñu koy fay kase chaque jour. Man dem naa Amérique def fa 3 mois. Armand Ndiaye sama rakk la, sama seede la.
Rawal.
Chaque jour que jëfee mooy jël sama kase. Yenn saay Mouhamed Seck mooy jël sama kase di ko yónnee sama jabar chaque jour.
Ndeysaan, rawal.
Kon kooku Wally, te yaa ngi Amérique di liggéey, di nekk say business, di lijjanti sa bopp.
Te terewul bu
Te terewul vendredi, samedi, dimanche, dîner de gala fu mu mënti xew, barke Serigne Fallou Mbacke, sa kase da lay fekk sa kër. Ameth Thiou dem na Suisse yàgg fa. Chaque jour que jëfee kaseem ñu koy jox Rosé wala kenn ñu ko koy teel di ko yónnee. Kon gëw ma ni affaire u xaalis la, mais peut-être mu nam rakam, te Ameth bu ko nammee moom amul sens interdit kër Wally. Man fenn rek laay mere, parce que ñun suñu biir kenn waru ci am problème di toog ci télé.
Sincèrement.
Man muy man ak artiste Sénégal yëpp ak li xew léegi dafa ñaaw. Man bëgguma ngay am ak nit problème toog naan waa diw lii la ma. Non, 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 ñun ay famille lañ.
Parce que am na Sénégalais li tax ñu gën a tiit. Mooy dañoo dégg bërki démb, xaw ma bërkaati démb, ay kàddu yu Ameth yëkkati, ne man kenn du ma bett ak ay jabaru jàmbur, du ma jël ay appartement. Te it lu ñëpp gis la, parce que man bu may wax xam nga ma noonu laa.
Dégg naa ko man.
Waaw, très bien. Du ma jël ay appartement di ko fayal ay nit. Donc comme si par exemple ci ñenn ñi ni ko Sénégalais yi déggee, je répète, parce que tey je suis là pour taxawal ñi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi. Nga war cee joxe sa xalaat.
Waaw, léegi.
Donc loolu noonu ñoom ñu bëri dañ ko ñaawlu, parce que dañoo jàpp ne ak nu mu mënti woon demee, loolu warul woon am.
Waaw, peut-être Ameth keneen lay waxal.
Comme moom ni comme ni mu jàppee woon ne rek Wally moom lay waxal.
Ni mu waaw, non, waaw, peut-être keneen lay waxal. Sama yaay bi muy dund. Bi mu deewee laa xam ni sama yaay da doon fayal ay nit appartement te Yàlla tax.
Rawal.
Thione Seck bi mu génnee àdduna si la Wally Seck sax xam ni sama papa ñii ñëpp moo leen doon fayal ay kër.
Rawal.
Youssou Ndour ñaata nit lay fayal ay kër te kenn yëgu ko? Ak ñeneen ak ñeneen. Mais waa ay jabaru jàmm, man yooyu duma ci wax. Parce que Wally Seck mi ngay toog mi lay mi yeddaate, ñu toog naan ko ah, am na yenn artistes yoo xam ni kat lii moo leen fay, lii moo leen tax amatuñ dara ndax def lu neexul suñu borom. Yow ngay toog ak moom mu lay yedd naan la ah nañu fe Wally. Déggalu ma la wax, barke Cheikh Ahmadou Bamba, lu jëm ci sàngara sax booy zéew ak moom danaan la xaalisu sàngara bi, ñu baal ma ci tur bi, bu mu dugg ci sama kees.
Ber ko.
Ba tax na ku muy zéel danaa la bunt bi maa ko moom, mais sàngara yi teg ko fële.
Ndeysaan.
Ak wàllum lépp lu jëm ci yëfu lu bon. Non, moom nekkul ci loolu.
Macha Allah.
Peut Ahmed ku ne mooy mën na wax ak am ñoo xam ni Am na keneen ku mu amoon envie waxal, wax ko loolu. Mais waxam la rek ba pare Ahmed bi muy wax koro mi ngi kaf, mi ngi ree. Ahmed Ramdan la bokk.
Ndeysaan. Kon mën nañoo xaar balaa yàgg nga jox ci ay jéego, keneen ak jox ci ay jéego, ba ñu gisaat le retrouvaille, parce que loolu nag wax dëgg Yàlla sénégalais yi namm nañ ko, yéen ñëpp ngeen nekk.
Ramdan. Xoolal bërki démb, dama lay wax, bërki démb bi ñuy déposé visa ñun pour war a dem France. Liste. Wally Seck mooy bind liste këram. Du dëgg?
Waaw.
Mooy bind tur. Ne am kone dugalal lii ci groupe bi. Wax ñii ñooy déposé, ñii ak ñii. Te Wally bi muy def loolu, coow li mi ngi ne kur. Histoire bi kon xam ne Wally jàppalul dara kenn. Moo bind liste. Jox ko, bind ko ci groupe bi. Jox ko ne na ko am. Bi ko ne di lim, dafa ni diw diw, Ameth Thiou, yow ak kii ñii, xoolal, gis nga lii.
Waaw, tout à fait, liste baa ngi nii.
Liste baa ngi nii.
Tout à fait, tur baa ngi nii.
Ok, lii lan la?
Ameth Thiou.
Ok, Samb. Kon xam nga ni Wally ko bind.
Effectivement.
Jox ko ne na ko na ñi ñoo war a déposer pour Dôme de Paris.
Xam nga li tax sax sénégalais yi gën a jaaxle mooy Ameth dañ ko xamewul woon ci ay wax. Moom sama frère la. Wally it bi wax ji amee ba tey kenn déggu ko ci mu am. mu yëkkati ci parole.
Déedéet, Wally du wax. Non, non.
D'habitude noonu la daan def, mais bii sax da cee gën a calme. Bon, donc boo gisee méthode bi, ñu bëri mën nañoo jàppe ne kon peut-être frustration bi ci benn côté la amee. Mais toog waxtaan bi daal, ñun sénégalais yi ñoo koy sàkku. Yéen ñëpp ngeen toog waxtaan parce que c'est une famille.
Non, loolu am na.
Très bien.
Toog nañ, waxtaan nañ suñu biir.
Juste après Affaire bi, yéen ñëpp toogaan ngeen ak Ahmed?
ñun ñëpp. Démb la.
Ak Ahmed.
Non, boobu Ahmed nekku fi, xaw ma dafa jàppoon, xaw ma, je sais pas, nekku fi. Parce que bi ñuy waxtaan, xam nga fekk fi Amady, fekk fi Arma. Fekk fi Ahmed.
Kon manqué na. Équipe bi manqué na.
Non, parce que ñoom peut-être dañoo amoon ay ay waar yu ñuy doxi.
Imprévu.
Mais ñun ñi nga xam ni toog nañ en famille, waxtaan. Waxtaan nañ, déggoo nañ. Wally jàppalul Ahmed dara. Te du ko mës a jàppal dara.
Et ça sera toujours la famille. Sànq nag da nga wax lu am solo laataa may ñëw nag ñu daal di def sunu nouvelle version makaan bi. Parce que daa am koo war a seeti nag.
Waaw, dafa am ku ma war a seeti.
Ci kàttanu Yàlla.
Yow fi nga ma bëgg a yóbbu te man maa ngi war a defi balance nii.
Ah, daa am koo war a seeti. Dañoo gis sànq yéene bi nga doon wax ci musiciens yi nga xamante ni Wally da koy am ci ñëpp. Fan yi passé ñu gis benn challenge boo xam ne xale yaa ngi koy challenge, muy Xaali Mbay. Xaali Mbay moom léegi nee nañ màgget la si daa tey ñëw. Yow d'accord nga ci loolu?
Non, d'accord, non, daa démb kii noonu lañ def.
Kan ci?
Sama doom bi, sama taaw bu ku mag ki. Maami go.
Waaw, nee na nga toog.
Ñu joué ba pare. Magay Seck, papa Magay gis ko ne ko nii. Mais alors yëgo ci loolu mu ne ko non. Fan yi moom da ngeen war a toog, sama papa fan yi dafa war a toog sax ndax man maay ñëw. Ma ne ko déet, sa papa kat mënul toog. Ndax yow da ngay tëgg tama tëgg tama, léegi da nga naan sa papa sam toog wala sa papa Samba ndox toog, yow nga ñëw. Waaye man kañ du ma toog.
Man duma toog.
Man du ma toog. Xale yi dañoo rakkaaju.
Moo ma ci jaaxal. Alors Xaali aussi tey témoignage yoo mën a def ci moom tuuti rek.
Waaw. Waaw, kooku sama rakk la.
Ndeysaan.
Sama rakk la. Ba pare ñu bokk benn maam. Bokk ci côté yaay, bokk ci côté papa. Bokk ci ñu Tiwaawan.
Ndeysaan.
Mu nekk nag rakk ju ma respecté.
Waaw, sincèrement.
Wax dëgg Yàlla.
Wax na ko foo nekkul.
Barke Serigne Bara. Soxna si, man du ma naafeex.
Rawal.
Jamais. Gis nga, bu fekkoon dafa am neneen nu mu dundeek man, boo ma ko laajee.
Ndeysaan.
Ci digg bi laa ne la non, bu ma ko laajaat.
Tout à fait.
Parce que séquma ak moom lu may waxee ci moom. Loolu moom mi seetaan dina xam ne ah, kii lu mu wax dëgg la.
Ndeysaan.
Xaali bu toogee te magee ma ko lu bari.
Ndeysaan.
Bu toogee su ma ñëwee danaan bërët.
Jóg nuyu la.
Bi ma daan bi muy bi ñuy gée penc mi, gëj naa indi sabar.
Ndeysaan.
Xaali mooy foor sabar, jënd galañ, ñëw tegal ma ko ba mu rafet. Tegal ma sama siège, yëkkati ñaari galañ ne ma mag am.
Macha Allah.
Tànk neewu ma ko xaali kaay tëgg, fi mu toog du fa bouger.
Ndeysaan.
Man maay tëgg ba doyal na ko kaay. Mu ñëw toog, ma ne ko tëggal.
Ndeysaan.
Mu nekk ku ma respecté. Ramdaan ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp. Ñoom ñëpp man la ñu fan.
Macha Allah. Nee na yaa ci gën a cool, looloo ma ci jaaxal.
Mbay si Njaay.
Wala da nga leen di piéger yenn saa yi day yëkkati xoolal taba ji teg ko ci ba ci scène bi def lu ko saf, wala yooyu yëpp pour ambiance la?
Non, non. Ambi xoola mbay si bu amee programme. Barke sëñ Baara du woo kenn, man lay woo.
Ndeysaan.
Bu amee cassette bu mu war a tëgg, tëggkat la comme man.
Sincèrement.
Day bàyyi ñëpp gaaw la kaay dugalal ma lii. Ma ñëw mu fay ma xaalis bu bari.
Non, ci yow la ba pare ñëpp nga sekk ak jàmm. Barki démb sama juumal nga ne dangaa demoon déglu soirée kan ci?
Am na koo dem de ci musicien yi pour wane ne rek yéen wutaloo leen seen bopp limite.
Déedéet. Man fu ma man Ndeye Marie Ndiaye Gawlooy sama yaay. Moom bi muy dund amul xaaj ak seen, kii laa war a wayal, kii laa war a awu.
Mais amen Lamine, daa mel ne yéen nag fi mu ne da ngeen a war a jàngiwaat xale yi, ñu ngi leen di bëgg a rey.
Xale ya?
Ñoom si daan ñii.
Si daat.
Bàkk yu bees yi ñu génne nii, Lamine tamit.
Waaw, non.
Moo tax ñu bëgg ngeen toog kër ga.
Waaw, non, dañ leen di ñaanal parce que fi mu ne nii ñoom seen Seen temps la.
Waaw, mais doo leen toog nag.
Non, dinañ toog, am na foo xam bu ñu fa tollee dinañ toog.
Waaye toogago.
Ah, Mbaye Dieye Faye amul rakk juy tëgg.
Toogagu leen waaye.
Non, dégloo, Mbaye Dieye Faye amul rakk juy tëgg.
Am na, damay laaj.
Amul doom juy tëgg.
Nga xool ko, mag may yóbbu
Non de, dama lay gis nga ko tey fi mu ne nii, Mbaye Dieye boo ko génnee ci musique bi tey, wala Coombaay wala ñu keneen ak keneen, mooy jeex na rek.
Mooy Lamine naan moo génne Ramadan, c'est du jamais vu.
Parce que ñooñu expérience bi ñu am, xale yi mën nañoo tëgg nag tubaarkàlla, waaye ñun expérience bi ñu am, comme ñoom bu ñu tëggee ñaari morceau, xale yi dañuy sonn.
Ñu ngi leen di bëgg a rey nag.
Non, déglu ma, ñoom dañuy sonn te nuñ mën nañ toog fi ñu toog di tëgg.
Ñoo leen ëpp endurance, bul waxati loolu.
Minuit. Barke Borom Touba Mbacke, Mën nañu toog minuit ba 5 heures du matin, doo gis ñu xëxët, doo gis ñu nooy.
Xale yi dañoo am entraînement. Ba nii nii, ba nii nii.
Barke Borom Touba Mbacke.
Eh eh.
Yow, ñun ay xale lañ di.
Eh, ana tama ji ku koy dëkk.
Déglu ma, ñun ay xale lañ, dañoo teel a ami soxna, teel a am doom.
Di lekk lu baax.
Di lekk lu baax.
Di entraîner.
Di tëdd fu baax, di entraîner.
Après dinaa indi si daal, am problème.
Waaw, si daat bu ñëwee rek xam ne ay papaam boole wuñ dara ak wax. Fi mu ne nii ñoom xale yi sax fi mu ne Casamance laay dem. Waaw.
Yee.
Xaaral rek.
Bëgg naa dem ca Pa Kanka Moussa.
Kanka Moussa laay dem, dinañ régler.
Waly daal moo indi coow li lépp, kenn tooñu leen.
Parce que xale yi fi mu ne nii yab nañ ñu trop. Maami go bu jigéen di ma fonto.
Waly la de, Waly la de.
Ablaye Mbaye di ma fonto, Lamine Ndiaye ak sëñ Fallou, ba ci Ablaye mii sax, sama doom ji sax day jékki-jékki sax di naa ma papa papa fi mu ne nii Toogal.
Moo ma ci jaaxal de. Est-ce que doo toog kër gi? Ñun ñooy dem.
Ñun ñooy dem.
Loolu la ñëpp di ñaan. En tout cas, ça a été un plaisir tey toog bi waxtaan. Sincèrement, magu jàmbur, man plaisir lay am su may toog ak yow parce que nit bu naturel nga. Waxuma ko pour sa jëmm ji. Sénégalais yi ñoo la ko waxal, ñi ma àndal sax ñoom dañ laa fan, say xarit lañ.
Ndeysaan, dañoo baax.
Donc te loolu lenn mayewu ko nag lu dul juddu ci ngewal, xam lu baax, bëgg bañ lu bon, te di nekk ci li nga war a ne. Te yàlla na la ci sunu borom gën a saxal ci barki Nabil Moustapha.
Amiin.
Yàlla jubóole leen, ngeen nekkaat benn. Ñun loolu moom mooy nekk li nga xamante ne mooy sunu yéene le plus absolu.
Caat, da nga baax, yow da nga baax loolu.
Dama lay ñaanal bu baax a baax, sincèrement.
Barke Sëñ Bara. Waaw, man maa gën a kontaan.
Ndeysaan.
Parce que àdduna amul solo. Ñun amuñu lu dul Raamdaan.
Tout à fait.
Amuñu lu dul Sénégal. Ñi nga Sénégalais yi dañu am yar. Sénégal mën, Sénégalais laay wax, monde entier.
Bien sûr.
Mën nañu wax nag def lu leen saf. Mais bëgguñu kuy toroxal nit.
Déedéet.
Bëgguñu kuy tooñ nit.
Sincèrement.
Bëgguñu tamit nit kuy tooñ.
Bien sûr.
Sénégal dañu baax de. Nit ñi dañu baax, jeunes yi dañu baax, maire yi dañu baax, disquette yi dañu baax. Ñëpp a baax. Dañuy ñaan daal sunu borom defal ñu jàmm. Di nuyu tamit sama mbokk artistes yi, parce que sama mbokk artistes yi dafa ci am ñoo xam ne samay xarit lañ.
Macha Allah.
Yeah, ñoo xam ne dañ maa bëgg lool, ku ci mel ni Aliou Seck.
Macha Allah.
Yeah, moom sama xarit la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom nit koo xam ne daal.
Bu Waly.
Non, Aliou Seck biy tëgg sabar.
Ah ok, buy tëgg sabar bi.
Biy tëggal Assane Ndiaye.
Ok, xam naa ko.
Yeah, kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Nit ku baax la, nit ku ma bëgg la.
Ndeysaan.
Baye Demba Ndiir. Sama xarit la.
Ah, kooku daa mel ni xaritu ñëpp la sax.
Non, moom maay tëgg katam.
Ndeysaan, daa ñàkk ki ñaan.
Non, moom man la bëgg.
Ndeysaan. Yow rek lay topp, yow lay topp.
Ci xolam. Mooy li ma la wax ne la Raamdaan, tëggkat yi fa nekk yëpp man lañ bëgg.
Ndeysaan.
Man la ñu faa.
Waaye loolu dafa dem ba répercuté wu fépp.
Barke borom Tuuba, ñoom ñëpp a baax.
Ndeysaan.
Xam nga nekk ci orchestre ngay tëggandoog ñii, doo gis kenn ku ci tongante wala kenn ku ci soxorante.
Mais Lamine, arrête nag, yaa ko wane, parce que Lamine yow ci boppam, yow ku la gis rek ndeysaan da lay sopp ndax yar gi. Te am na ku ne ma barki démb da la doon jëw de, tur bi laa fàtte, mu ne Ahmed Lamine mënoo fexe ba doo ko rus, parce que Lamine moo la njëkk a rusloo. Loolu ma ci jaaxal.
Ah, mais noonu la. Man sama yaay loolu la ma yaree. Ndey Mari dafa nekkoon nit koo xam ne moom boo ko waxee rek mu ne la lu jot yomb, lu sotti am borom. Man Ndeye Mari Ndiaye aw ma noonu. Moo ko daan wax de. Vidéo am yëpp boo ko xoolee, ah, ñàkk noonu moo tax Ndeye Mari Ndiaye, yow nga am doom bu jigéen, sa taaw bu jigéen, sa yaay génn àdduna, nga mënoon ko tuddee sa yaay wala tuddee ko sa magu yaay, nga xool sa xarit benn bakkan boo xam ni yéen ñaar dund ngeen lu ne. Buñ toogee mu ne ma Fatou Guewel moo la boot ak Fàccaam.
Ndeysaan.
Ñi ñoo la boot, ñi ñooy sa yaay. Sama doom ju jigéen ji, Fatou Guewel laa koy tuddee.
Laa koy tuddee, rafet.
Kon xam nga ni man jikko bu rafet rek laa war a am.
Ndeysaan, loolu nga xam.
Waaw, di siyaar tamit sama magu xol, Youssou Dieng.
Youssou Dieng, ah, Faramaareen.
Waaw, pire pire pire.
Faramaareen bi daa baax.
Waaw, kooku maa ngi koy siyaar bu baax.
Ay temps gis naa ko sax moom it mu génn noonu. Waaye
Poisson d'avril la woon.
Waaye léegi loolu lu leen ci saf?
Non, poisson d'avril la woon.
Waaw, Mais moom Youssou moom bëgg naa koo laaj moom yooyu lu ko ci saf.
Poisson d'avril la woon, da doon foo rek. Youssou mooy Waali, Waali mooy Youssou.
Moom daa mel ni sax day waaj a toog kër ga moom it.
Non.
Kan mooy ñëw sax nag moom bu toogee?
Momo.
Momo.
Ibrahima sama xarit, doomam bi nekk Amérique.
Ah.
Mooy ñëw.
Waaw Lamine, kii Youssou, toogal. Fi mu ne jëm nga mag, baal kee ñëw. Ah, kaa bi jeex. En tout cas kontaan nañ.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Sunu xol sedd na.
Sista, fii la paix.
Yàlla na la sunu borom defal tawfeex. Nooru daara ni ci barki Matlabu Chifaay.
Amiin, amiin, amiin. Amiin, Nuyu nañ ñëpp waay.
Bëgg yëpp nag yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, siyaar nañ ñëpp, bëggee nañ ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di leen wax daal famille. Des fois ma gis nit toog ci internet bi naan Ameth Thiou waaw Waly li Waly santul kenn pour mu taxaw di wax Ameth lu mu ko war ta wax.
Ndeysaan.
Yéen ñiy wax di dugg ci digganteeg Waly ak Ameth, ngir Yàlla yonte ak Serigne Touba, génn leen ci te xam ne ay famille lañ. Bu kenn di Waly sant kenn ngay taxaw di wax Ameth, Ameth santul kenn ku taxaw di wax Waly. Waly amul jot, wax naa leen ko, Waly du xool internet. Du Waly boo demee këram play seetaan Youssou Ndour wala américain yi wala tubaab yi, ñooñu lay seetaan ak affaire prison break yooyu. Yooyu daal bëgg na ko ci xolam, loolu lay seetaan. Waly santul kenn muy taxaw di xas kenn.
Ak ñu neex ñooñu nga xam Bu ñuy fecc lu leen neex la ñuy def.
Waa groupe yàq.
Groupe yàq.
Léegi nag ñu ngi ñaan bu am amul kenn ku mën a taxaw rek di dugg ci diggante Waly ak Ameth, na ci ñëpp génn. Santuñu kenn ngay taxaw naan Ameth ci yow lii wala lii ak lii, santuñu ko kenn. Ñaanal leen ñu ne ci jàmm. Parce que Papa Thione li mu fi bàyyi tey, moom fi mu tëdd dafa war a tàlli. Te gëm naa ni tàlli na, ndax doomam li war ci Ramadaan bi nga koy def. Papaam génnul àdduna rek muy def naka su dul noonu ci orchestre bi. Ñun ñëpp am fulla, ñun ñëpp mat. Ñun bi ñuy tukki, Waly tukkiwul. Bi ñuy am teraanga, Waly amul teraanga. Kon tey bu Yàlla dogalee tey ñu bàyyi loolu lépp topp Waly di ànd ak moom, kon moom moonu ko ji.
Macha Allah.
Moo nu won lu tax ñu toog di liggéey ak moom. Bu ñu wanoon leneen, ku ci ne am nga foo war a dem, ñàkk nu fu ñu war a dem. Man Belgique laa dëkkoon, Hollande laa dëkk, def naa fa 22 ans. Kon fu ma mën a dem ci àdduna mën naa fa toog, mais bu ñu bàyyi lépp ànd ak moom parce que moo nu ko wan.
Macha Allah.
Ramadaan ay famille lañ, amuñu problème. Di ñaan yan na fi jàmm yàgg. Màkkaan it gën a law télé yi fi nekk ñëpp.
Amiin.
Maa ko ñaan ci barke Sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Sénégal 7, Sénégal 7 na set rek. Émission Makkaan day set huit.
Jéena.
Ñoom ñëpp a correct. Xoolal, xoolal, xoolal ni nga mel. Tubaarkàlla, doo wax lu ñaaw, doo tiitare lu ñaaw. Man des fois nit woo ma ne ma: "Lamine, dama la bëgg a jël interview." Ma ne ko: "Ñëwuma."
Ñëwuma.
Lu tax? Ma ne ko parce que nit day wax li ngeen jël waxam yóbbu ko fële, tiitare lu leen saf. Moo tax seen émission du ma ci ñëw. Mais yow sama sista nga, nit bu correct nga. Heure boo ma wooyee 6 heures du matin sax damay ñëw. Maa ngi war a dem balance, nga woo ma ba lépp ñëw ànd ak yow.
Wallaahi.
Kon yal na jàmm yàgg.
Te lu rëy la si man.
Nuyu naa ñëpp nag.
Sincèrement kontaan naa.
Siyaar naa ñëpp.
Billahi.
Ñëpp.
Kontaan nañ la. Alors jërëjëf, fii la ñuy nar képpe émission bi. Moo ma gën foofu, day nit ku baax. Xam nga nit saa su ne boo koy déglu moom moo lay jalis yenn yoo xam ne bu nekkul woon ci yow sax, par la force day nekk ci yow. Kon dañuy ñaanal suñu borom defal ñu, maanaam suñu borom defal ñu jàmm, xéewal, sutura, tawfeex, nooru daare ni ci barki man la bu Chifaay. Merci beaucoup Dieye Massamba ak Yirim sama rakk ji ci image yu rafet yi. Maa ngi lay kontaanee, waaye kenn du Mamadou sama waa ji mën a réer rek a ko yàq nag, fu mu dem réer. Mais kontaan naa ci ñëpp. Merci beaucoup et à la prochaine, à tout à l'heure.